Noonu lañ ko mën a jàppee. Waaye dafa renoncer parce que dafa bëggoon a dem. Loolu yëpp la ca cëppaandaw la moo am solo.
On a tous les
Lam def, lan la jural lu baax ci Sénégal. Xam nga yéen ñi ñëpp, ñu ci bari dañ naan après, ah, lii sax moo gën.
Très bien.
Naa ci bari ñu ko wax. Loolu mooy wax ji.
Très bien. Alors ñu ngi xaar, peut-être bientôt dinañu wax kan la. On attend de voir.
Xam nga, xaar bi moom mënta ñàkk. Comme Yàlla dogal na. Parce que du waa dogalu APR rek ak benn boo ko yaakaar ni ko tànn, dogal ab Yàlla la. Loolu yëpp ci may bu Yàlla di maye la. Am na dëkk yoo xam ne du fa am. Moom lu mu am la, Yàlla ko may ci boppam, jagleel ko. Mais dafa bokkit ci li nga xam ne aada la ci réew mi, daf nekk baax. Baax na boo ko déggee lam wundu lu sori la. Mooy ngëneel.
Alors dafay laalaale un peu cette question sur la démocratie. D'ailleurs ñuy wax ci loolu pour jàll ci beneen point, muy ay intellectuels yoo xamante ne dañoo def benn tribune quand même pour s'insurger contre l'état de la démocratie, jàpp ne que démocratie dafay reculer fii ci Sénégal. Mu am ñu def di signer, def pour signer justement, wane ne que dañoo war a libérer kii di Ousmane Sonko. Ban analyse déjà ngay def ci loolu? Parce que ñu bëri génn nañ wax ni que quand même pointer du doigt loolu intellectuel yooyu lay def.
Xam nga, bokkuma ci naan amuñ droit bind. Ku nekk am nga droit li xew ci réew mi nga wax ci soxla. Mais am nañ njuumte ci seen wax.
Am nañ njuumte, c'est-à-dire?
Waaw, bu rëy.
Dans quel sens?
Xam nga, jàpp naa ci poñ yi ñu wax. Benn, ñu ne mënuloo di toppee nit dara, di ko bëgg a yóbbu ci tribunal. La nga jàpp ne am na, nga dogal ci loolu te tribunal waxagut li nga xam ne moom la ko gisee. Jum ne bu bon a bon te ñoo ko tey.
Ah bon?
Waaw.
Comment ça ñoo ko tey?
Xaaral ma Man ci loi laa lay wax.
Pensez qu'ils sont partisans?
Waxuma la li ma xalaat, waaye li loi dogal. Loi moo ne ki nga xam ne ñun ñëpp dañ man koo dénk ko kaaraange réew mi, dénk ko li nga xam ne lii mooy muccal suñ dëkk ci bu dara xewee, loi daf ko may mu jël ay mesures conservatoires, daf ko may droit ak sañ-sañ mu ne lii am naa droit boo xam ne dama ko jëlee ci constitution pour mu ne nañ ko dakkal tey. Bu tribunal waxee leneen, ñu d'accord ak tribunal, ànd ak moom. Moo mës a dox Sénégal fii, moo mës a dox Sénégal. Loolu moo tax opposants yi fi nekkoon, naa commencé ci man ñi nga xam ne xam naa leen, fekkee lañ doon def. Abdoulaye Wade, ba xew-xew bu taw xëy ci réew mi fii, benn fan lañ ci teg, police yëpp, gendarmerie wër këram, dem jàppi ñi nga xam ne ñooy principal collaborateur, ne ràpp ci kaso. Ba fi policier dee, juróom benn policier moog landing suñu mag ju baax, dañ leen jël tëj leen ci kaso. Da nga li ma wax, kenn toogul di xaar naan tribunal waxagul nangam ak nangam. Bu doon loolu, détention provisoire du am ci dëkk bi. Te nag nguur bu defee, xam nga lan mooy démocratie, lam def neexul nit ñi, am nañ droit daagu ba Cour suprême ne mesure bi ñu jël, arrêté bii nga xam ne ministre de l'Intérieur moo ko jël, ci ñun dëppool ak yoon, nekkul ci yoon. Cour suprême ci gis-gisam comme magistrat ñu ne nañ ko dindi, nañ ko faase bañ xam.
Donc selon vous, ils ont tort carrément sur
Waaw, parce que boo defee option départ, ngay bind, nga nekk intellectuel di jàngat ci li nga xam ne moom la loi wax, boo jëlee parti pris départ nga ne magistrat yépp Macky Sall ak nguuram def ko not, jàpp leen, tëj leen. D'abord wax nga loo xam ne warul la. Xam nga lu tax?
Parce que boo leen gisee ñu ne 141 intellectuels, commencé liste universitaire, ñi ñu lim yëpp duñu universitaire. Xam nga lu universitaire mooy lan? Mooy ki nga xam ne am na diplôme yi, ñu nangul ko diplôme am yi, muy jàngale, di gëstu, di bind ci revue yi nga xam ne revue mooy kayit yi nga xam ne journal yi gën a ràjjee ci àddina bi. Man def naa daanaka 10 at université, xam naa kii universitaire. Du da nga ñëw di jàngale universitaire, universitaire la, du dëgg. Kon foofu jub nañ, li ñu wax amut.
Alors.
Te nit buy wax nag, di nax nit ñi, dafay wax lu ñuy wax contrebande.
Oui.
Da ngay dugal loo xam ne amul, comme boo demee Banjul di ñëw jël sa bagage yi, wane leen douanier, yenn yi nga nëbbu ko. Man xaaruma ci kilifa universitaire ngay wax ak nit ñi di dëxiñ sa wax di ko nëbb.
Pour yow, farfarloo dafa am ci affaire boobule?
Non, du farfarloo, dañ far fenn. Du farfarloo, parce que farfarloo mooy da ngay far fii tey, suba nga far fale. Waaye dañ féetee benn, waaye nanguwuñ ko assumer. Looy ragal? Li nga bëggul, bëgguloo ko. Kenn du bëggu bañ li nga bëgg. Soo fesoo ne bëggu naa itam, bu laqatu ci mbubu universitaire, parce que boo signé ci turu universitaire, daa mel ni da nga jaar ci tànk yi universitaire di jaar pour signer. 141 yi, di ci gis ay étudiants, di ci gis ay assistants. Waaye Sénégal da leen dafa xew, da ngay nekk assistant, ñu titularisé ne universitaire nga.
Mais est-ce qu'ils n'ont pas fait l'état des lieux? Parce que aujourd'hui, soo gisee ñu bëri quand même di ci prononcé wu, c'est par rapport peut-être ak yenn ci détenus yi. On a dem nañ bay wax waxu détenu politique à ce qui se passe fii ci Sénégal.
Xam nga, soxna Aïcha, gis nga fii, universitaires yooyu dañ juum ci ñaari affaire, dañ juum ñett sax, ñetteel bi la lay wax. Benn, ñoom ñëpp duñu universitaire. Ñaar mooy parti pris bi ñu def, ñu ne la justice est sous le joug de l'administration, noonu lañ ko bindee. Xam nga loolu boo ko waxee, waxi borom xam-xam réer na, waxi ku far. Ñetteel ba, dañuy confondre ñaari yëf.
Lan lañ confondre?
Mooy démocratie nekkam ak débat démocratique bi ñu am ci, mooy li ñuy wax ci démocratie ak démocratie na muy doxee ci réew mi ak nañ ko organiser. Mooy wax la démocratie en elle-même, sa structuration, niñ ko organiser, les pratiques, mais surtout le débat démocratique dans le pays, le débat public. Fii nangul naa man politicien, may waxee politique bi ci terme propagande, ku nekk wax li nga xalaat. Waaye boo demee ba gàccoo sa mbubu intellectuel universitaire, mooy koo xam ne am nga droit duggulu sa yoon nekkul. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy tëdd, waaye yow nga xam ne lii yoonu askan waa ngi ci, nga wax ci. Kon kenn waru leen mën a bañal ñu wax ci. Waaye lañ la dul nangul nga gàccoo mbubu mi rek, te la nekk ci ron mooy bukki ñëw ndeke xeli segg mu nekk ci biiram, fàdd la bugg ba pare mu ñëw dal di làmboo nag deri rab yi nga xam ne ñoo gën a neex deret ci àddina. Loolu lañ def, segg lañ, waaye ay deri kéwél lañ làmboo ñëw di ñu wax. Ku nekk da ngay ñeme la ngay wax, waaye na nga ñeme wax ca li tax nga war a wax. Fii nag problème boobu am nañ ko, du Sénégal rek. Mooy démocratie ni muy doxee ak ñun nañ koy ŋàññee ak nañ koy kañee, bor yëpp la. Ñun dinañ jóg kañ, ñun ñi nekk ci pouvoir bi. Daaw amoon na fi, daaw jéeg kañ loo xam ne sax xam nañ suñu diggante Yàlla ne lii demeewut noonu. Waaye propagande politique daf koy nangu.
D'accord. Ci
Ñii it loolu la daf leen dal.
Ci détenu politique yi, lan moo ci sa analyse? Parce que on en parle de plus en plus aujourd'hui.
Yow nag yaa ngi ci kër goo xam ne wax dëgg Yàlla, boo ko waxee détenu politique moom dina ko jaaxal lool.
Ah bon?
Man suma portele dañ ko ne fang fangaaral, def suma numéro téléphone.
Votre maison a été brûlée.
Dañ ko lakk. Gis nga ni mu beesaatee, xam nga ne du ma xëy rek beesal ko. Li wax dëgg rek, suma ñaqalaa dem jël ko defar ko encore. Waaye maa ngi gërëm au passage ay xale yoo xam ne Yàlla daf leen tekkalu fii te ñu dëkk fële ca Sine Saloum, Sine ak Saloum.
Dayaloo ñëw ci kër gi, seet li fi yàqu yëpp, ñoom ci seen bopp ñu ne mag sama ñi yàq seen mbir xamuñ la, ñu la xamoon dëgg. Ñun dañ la xam. Xam naa leen ñu ci bari bokkuñ APR, bokkuñ Benno, ñu ko defaraat ba mu ne seng. Loolu mën naa la koy wax. Kon man mii boo na ma ñooñu détenu politique lañu, duma ci ànd ak yow.
Non, dafa am
Ku ne dem leen kër jàmbur lakk leen ko.
Dafa am yoo.